Bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee rek chaque jeudi bu 21h jotee, ngeen am li nga xam ne rek moom mooy seen jotaay Au cœur de l'actu, waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne dañ cee daal dugg, di ñaan rek ñu daal di tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexee ko nag, jeexee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko ci, Yàlla na ko suñu borom daal di nangu. Waaye nag def réew ci réew mi jàmm ak salaam. Noonu tamit la ñuy ziare ñi nga xam ñoom ñoo suñu mbokku catholique yi, ñoom itamit ñu ngi seen weeru koor, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne rek ñu war ko ci jàmm ak salaam. Modou Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbégte lool bokk ak yow bile plateau.
Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di bokk ak yow plateau bi, di sof samay kàddu ci yi nga yëkkati. Di baalu àq umma islamique bi yëpp ci koor gi nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla nañ ko àggale ak alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla nangu suñu koor.
Amin.
Nangu suñu jaamu Yàlla, te Yàlla bu mu nekk suñu koor gu mujj.
Amin.
Waaye tamit di ndokkale aussi suñu mbokk chrétiens yi nga xam ne ñoo tamit tàmbali nañu seen koor, di leen ñaanal Yàlla tamit koor gu barkeel.
Amin, incha Allah.
Ren moom Sénégal dafa am loo xam ne voilà, yii moom xam naa ne xaw ma ndax ñi ñu jiitu mos nañ ko dund, waaye lu exceptionnel la. Ñu bo doorandoo ñun ñëpp suñu koor. Di xéw la daal. Di wax ne ni ñu bennoo wi nii bokk lépp ñu def ko ngir jaamu suñu borom. Yàlla ñu ci Yàlla fekk si ba lépp luñ ko ci sàkku mu defal ñu ko.
Allahumma.
Maa lay gërëm baax a baax, di bokk yow plateau bi. Di nuyu Cheikhouna. Di ko fàttali ne ko bii mooy sama caméra bee la ma jëlee tey, daf may profil. Booy cadré ab technicien moom day xaw compliqué. Cheikhouna, booy cadré ab technicien moom.
Bu doon man kese du ba ci xam dara.
Doo ci xam dara, waaye tey profil la ma laal. Léegi dama bëgg mu jël caméra bi.
Jàkkaarloog yow.
Waaw, nga xam ne moom mooy jàkkaarloog man. Cheikhouna, bu fekkee yaa ngi may dégg, sëñ Fall ñu ngi koy nuyu ak Kébé. Ak kii, astafurlah, Abdou Top ak Ablaye. Waaw, kon nuyoo baa ngi noonu. Ñu nuyu suñu gars yi ñu ñuy bàyyi xel baax a baax.
Li ko waxoon.
Waaw, koor gi moom, xam nga koor moom koor rek, xam nga koor moom koor rek la mën a doon. Koor moom koor rek la mën a doon. Moment la boo xam ne li ci ëpp solo mooy nga wane sa ngëm ci Yàlla, ndax bu sóor aspect ñàkk lekk bi, ñàkk naan rek. Bul sóor aspect boobu, da ngay sóor ki tax nga di ko def.
Dëgg la, surtout.
Waaw, moom te Yàlla loolu rek soxla. Yàlla nit ñi lekk wala ñu naan daanaka amalu ko soxla bu bari. Ndax mënoo andi ay nit, andi leen xéewal yépp, ne leen lii man maa leen ko xéewale yéen doomu aadama yi. Ba pare voilà, mel ni que da ngay dul bëgg ñu koy laal. Déedéet, dafa fekk ne il faut nit ñi léeg-léeg ñuy wane ne Yàlla jaral na leen dara. Léegi wane ne Yàlla jaral na la dara nag moo tax nit ñi di woor.
Ndeysaan.
Voilà, kon dañ ko def ak ngëm. Te bañ koo def ndax jamono. Xam ndax comprendre nga li ma bëgg wax. Maanaam ndax bañ koo def ndax jamono mooy nit ñi di ko def rek nga di ko def.
Ah, riirandoo.
Waaw, riirandoo. Waaw, nañ ko bañ a def ndax riirandoo. Nañ ko def ndax dañoo gëm. Bëgg jaamu suñu borom.
Wax nga lu am solo nag.
Waaw, mais bu nekkee riirandoo, xam nga riirandoo souvent lu muy loo ci boole du yàgg.
Dëgg la.
Riirandoo moom loo ci boole du yàgg, moo tax nañ ko def pour wane suñu ngëm, def ko suñu digganteeg suñu borom.
Surtout.
Voilà, mais bu nekkee ne dañ ko def rek ndax nit ñi ñoo tax ak yooyu amul solo.
Amul solo.
Waaw, buñ ci jubloolu rek, yaakaar naa lépp luñ ci nas suñu borom dinañu ko def, incha Allah.
Incha Allah, am na solo bu baax a baax. Tey jàll na, ñu xaar ba xam suba la lay indi, waaye nag lépp rek ci jàmm ak salaam. Ñu daal di nag tey lu ñu fas yéene waxtaanee bokk na nag ci mbiru borom ñaari tur yi ñu ci tudd nag, ñoo xam ni ràññee nañ leen trop, ki ci mel ni Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak Majib Seck bi nga xam ne moom lañ mujjee jàpp, ak Pape Biram Bigué Ndiaye, moom itamit ñu daal di koy teg loxo, nekk ab journaliste fële nga xam ne rek moom mooy RTS, ak tamit projet de loi bi nga xam ne ci conseil des ministres le président daal dina cay àdduna ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu. Waaye tamit dàqub Bassirou Kébé ca SNHLM jur na li nga xam ne moom mooy polémique, ginnaaw rek ba président daal di ko fay dindi, tabb keneen ngir rek mu daal di koy remplacer.
Lan moo waral polémique bi daal di bëri? Dinañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu ak crise universitaire bi nga xam ne actuellement ba léegi mi ngi nekk débat, mi ngi nekk li nga xam ne rek moom mooy ci actualité bi. Procureur nag génn na, wax na la nga xam ne mbir ma ci la daal di am. Am na nag ay rëccu, ay regret yoo xam ne am na ci ñenn ñoo xam ne yëkkati woon nañ seen kàddu ginnaaw ba lenn génne ci li nga xam ne rek moom mooy penc mi, ba sax am ñoo xam ne yoon daf leen daal di teg loxo. Ginnaaw levée immunité parlementaire ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, moom Farba nag dafa demoon ngir teewee loolu la, yëkkati na fa kàddu nag ba daal di génnee ab kaamil alxuraan ngir daal di laytaaye la nga xam ne wax na ko ca bërëb ba nga xam ne mooy Assemblée nationale. Modou, dañuy daal dooree nag waxtaan bi ak mbiru borom ñaari tur yi, ndax tamit lu ñu xëy rek daal di nemmeeku ñu ne jàpp nañ kenn fii, jàpp nañ kenn fële. Amaan depuis boobu ba léegi amaguñ occasion addu ci Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne dañ ko teg loxo, Djiby Dramé ak itamit acte contre nature bi ñu leen di tegee loxo, waaye nag transmission volontaire du VIH sida bi nga xam ne ma nga bëgg a law, ñu teg ci loxo Pape Birahim Bigué, Pape Biram Bigué Ndiaye ak Majib Seck. Voilà, naka nga jàngate boobu le cercle?
Waaw, mu nekk loo xam ne c'est vraiment dommage que Sénégal nekk réew bi mu doon, ñu mun fi wax réseau bu toll nii ci loo xam ne homosexualité la ak transmission de VIH. Ndax ma lay fàttali ne sida, jamono bi muy gën a tar ci àdduna, lëmbee àdduna, Sénégal mosuñoo passé seuil yu 1%, maanaam askan wi. 1%, 1% askan wi mosuñoo am jàngoro bi. Maanaam loo xam ne la, parce que Sénégalais ni ñuy dundee la en fait. Bu ñu nekkoon dañuy dund comme yenn dëkk yu bari ni ñuy dundee, kon xëñ na sida mun na fi propager bu baax a baax. Mais sénégalais boo xoolee, c'est vrai que am na yoo xam ne sunu borom diglewu ko, mais ñi nekk ci li sunu borom digle ñoo gën a bari que ñi nga xam ne dañu nekk ci safaan bi.
Safaan bi.
Waaw, léegi nag musuñ agsi ci seuil yu 1%. Xam nga tey bu ñu demee tey ci 2026 tey ba nga xam ne sida sax daanaka ci maladie yi ñu gën a deltu ginnaaw ci àdduna bi ci la bokk, ndax jàpp nañ ne am na maladie yi ko gën a dangereuse foofu. Nga toog tey ñu ne la Sénégal am na benn groupe bu personne boo xam ne am nañu sida et que ñu ngi def de manière délibérée seen tayef di ko wàll yeneen nit ñi. Loolu moom c'est vraiment dommage.
C'est vraiment dommage.
C'est vraiment dommage. Bu nekkoon dañuy yem rek ci xëj na acte contre nature, xëj na kon seeni mbir doon na gën a moins grave, ndax am na ci ñoo xam ne fekkuñu leen ci. Xam nga ki nga mujjee tudd léegi, Pape.
Pape Birame.
Tribunal lañ ko fekk jàpp ko.
Waaw, effectivement.
Voilà, ndax dañu ne am na ay échange yu mu am ak ki sant Seck ñu jàpp ca fële Mbour, te moom mu ne àttekat yi que waa ji daf ko doon harcelé, waaye waa ji lay harcelé depuis 2022 te porté woo ko plainte, dénoncé woo ko, ça quand même c'est un autre problème.
Majib.
Mais bon, ñoom nee na ci résultat yi génn te ci presse bi nee nañ moom amul VIH bi. Kon foofu noonu xëy na mën nañ maîtriser les choses. Mais ñeneen ñi nga xam ne, parce que ñu ngi wax d'autres arrestations en vue. Ñeneen ñi nga xam ne dañu tegaguñ leen loxo te ñoom ñu am jàngoro bi te ñooñu dem di ko wàll ñeneen, foofu la problème bi nekk. Ndax xam nga mbir mi li tax mu xaw a doy waar mooy Su fekkoon ñoom ñëpp ay homo kese lañu, kon seen biir lañ koy wàllante.
Mooy lan?
Waaye dafa ci am ñoo xam ne ay bi lañu, bisexuel lañu. Dañuy sëy góor di sëy jigéen. Soit nga am jabar wala nga am coro wala nangam. Léegi yow, c'est-à-dire que c'est des fois sax coro yi peut-être dinañ jël seeni motuwaay peut-être pour protéger wala je sais pas. Mais bu fekkee ne sa jabar la, c'est-à-dire que mun nga ko wàll. Léegi yow da ngay génn fee di def sa naka noonu, jëlee fa feebar, ñëw andi ko sa biir kër, wàll ko sa jabar, sa doom yi war a judd nga wàll leen ko. Finalement ça devient très compliqué. Loolu moo tax mbir mi xaw a doy waar tuuti. Mais ak lu ci mën a xew, ñu ngi féliciter la gendarmerie nationale ci ni mu aborder sujet bi. Sànq am na ku ma ci waxtaan, mu ne ma ku ci deful dara na ñu bàyyi la, après sa àdduna dina yàqu. Ma ne ko ni ma gisee gendarmerie di progresser, tâtonné wuñu en fait.
Non.
Tâtonné wuñu.
Déedéet.
Dañuy balaa ñu lay arrêté, dinañ am lépp lu war a tax ñu arrêté la, ñu soog lay arrêté. Ndax am na ñoo xam ne convoqué nañ leen, ñu ñëw, ñu déglu leen, ñu bàyyi leen ñu dem, parce que ñu jàpp ne xëñ na.
Ci mbir mi.
Ci mbir mi, waaw. Am na ñoo xam ne convoqué nañu leen, ñu ñëw, ñu déglu leen, ñu bàyyi leen ñu dem. Waaye mais kuñ ci arrêté, da fekk ne damaa jàpp ne yow sa implication toll na ci à un niveau boo xam ne dañ laa war a arrêté.
Ñu arrêté la.
Waaw, balaa dommage yi di gën a bari. Léegi nag voilà, ñu ngi koy suivre de très près. Annoncé waat nañ yeneen arrestation.
Mais Modou.
Kuñ ci tudd rek fi mu toll nii bu mu la bett, ndax ñoom infiltré nañu ba ak si àgg foo xam ne ci suñu société bi daanaka ñi nga gënoon xam ñu ëpp nekk ci espace bi wala nangam. Fexe woon nañ ba dugal leen ci seen biir. Moo tax kuñ ci tudd rek fi mu toll nii bu mu la bett.
Voilà, mais ci wàllu mbégteel boobu sax lay ñëw, parce que gis nañ arrestation Pape Cheikh Diallo, mbégteel la def ci ñëpp.
Ci ñenn ñi.
Ci ñu bëri.
Non, ci ñenn ñi, bul wax ci ñu bëri, ci ñenn ñi rek. Ah, bien sûr.
Pape Birame bi tamit ni ki noonu.
Waaw, Pape Birame moom mën na bett ñu bari. Pape Birame mën na bett ñu bari, mais arrestation Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé bettul ñu bari, ndax dañoo am ay antécédents.
Waaw, mais.
Dafa am ay, non, dafa am ay antécédents ndeya. Xam nga loo xam ne benn, ñaar ba ñett ñu la ciy tudd dans le passé, tey bu ñu ñëwee tey ñu ne jàpp nañ la, daanaka nit ñi xamoon nañ ko rek la ñuy wax, ñu ëpp nañu xamoon nañ ko. Ñu bari xamoon nañu ko, wax dëgg fa Yàlla, ñu bari xamoon nañu ko. Léegi nag voilà, tey jii ku mu nekk, bon, ku mu nekk ku mu neex mu nga génn nga raxasu. Ne voilà, mel ni que tu parles comme si xamoo woon lu xew. Mais am na ñoo xam ne xamoon nañu ko. Am na ñoo xam ne xamoon nañu ko, ndax dafa am yoo xam ne daf fi jaar, ñu évoqué ko, nit ñi wax ci, am ñu ko nëpp nëppal.
Waaw, en 2019 bi.
Waaw, non, bu am na bu ko jiitu.
Ok.
Am na bu ko jiitu boo xam ne festival jazz la woon.
Festival jazz fay Saint-Louis.
Problème boobu kan moo ko étouffé? Bu ma ni mu yaa gën a xam. War nga xam.
Ah déet, man kay xaw.
Ah, xamoo? Non.
Kan moo ko
Kan moo ko étouffé? Parce que dafa mbir mu amoon la ci benn entreprise de presse. Un caméraman wax ko. Après, qu'est-ce qui s'est passé après? Ah kon kay, qu'est-ce que loolu kay après, qu'est-ce que ana caméraman boobu noonu tey, lu tax après wax ja fay yooyu yëpp? Mais yëpp nit ñi xam nañu, les gens savent.
Ba ci en 2019 ñu ngi laaj kan moo étouffé mbir mi ba.
Waaw, bu 2019 bi nit ñi ñu ngi ci tudd Marème Faye, nee nañ moo ko étouffé, ndax Marème Faye Pape Cheikh doomam la woon. Loolu kay mun nañ ko wax, ndax Marème Faye dañ ko dénkoon ay responsabilité, mais dañoo dénkoon bu dénkoon ay responsabilité suite à une plainte boobu noonu booy bi defoon ko pour def ko wàllu jàngoro bi boobu kay ñi xam nañu Marème Faye moo ko étouffé. Mais bu festival jazz bi lan moo ko étouffé?
Ah.
Voilà, booy ba ko dénoncé woon anam li may wax nit ñi ñu bari xam nañu. Tey ñooñu te ñooñu nekkoon fa tey am na ñoo xam ñuy génn di wax mel ni que lu bees la ci ñoom, alors que ñoom ils savaient ce qui se passe.
Yëgoon nañ li xew.
Voilà, léegi nag xam nga moo tax nëpp nëppal ab mbir baaxul.
Waaw, moom ndax 2019 buñ ko kii woon, mën naa ne.
Dinañ sauver nit ñu bari.
Dinañ sauver nit ñu bari.
Dinañ sauver nit ñu bari. Bi ñu ko waxee, am ko jug jiñ ko ne ko daf ko wàll VIH sida.
jàngoro
Waruñ woon yem ci nëpp nëppal ko, dem wut ay solution yoo xam ne day régler cas bi. Dañu waroon fexe boobu noonu ba mu nit kooku noonu dootul mën a wàll keneen. Mais da nga ko bàyyiwaat ci société bi, mu intégré waat yeneen sphères yi. Propager encore maladie bi. Tey ñaata nit lañ fi mu toll? Dañuy topp seen vie rek, dañuy topp seen vie rek.
Ci Yàlla.
C'est-à-dire que lu yàgg fii la, mais xam nga Sénégal, voilà, am na ñoo xam ne dañuy màndu ci yenn mbir yi.
Mais aussi sànq moo di li nga wax ci wàllu Marème, kon yoon la ñu jaajëfal régime bi nga xam ni actuellement mi ngi def liggéey.
Li ci def kenn benn régime mosu ko see def.
Voilà.
Ndax ñun fii la ñu nekk, yàgg nañu fi, yàgguñ fi, yàgg nañ fi. Am na ñoo xam ñoo ñu fi gën a yàgg fu, waaye am na ñu ci bari ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy suivre, ñun ñoo leen fi gën a yàgg. Xëy na ñun suñu position bi ñu nekk dans les médias di liggéey, dinañu may des fois ñoo yëg yoo xam ne yeneen nit ñi duñ ko yëg. Mais nañ ma wax ban régime moo fi agsi fii régime bi agsi fii. C'est vrai que tëj nañ fi benn journaliste buñ si génn àdduna, moo tax du ma ko tudd, ndax dañ ko fekk muy dañ ne dañ ko fekk muy yàqataan ab xale, ab taalibe, ñu tëj ko fii peine peut-être ay un an quelque chose, après mu mujj génn, après mu mujj faatu. Mais niñ leen jàppee nii ci échelle bii nii, on parle de plus de d'une vingtaine. Ñu ngi dem ci benn, am na yeneen arrestation yu war a am, mu nekk instruction bu ñu tijji ñëpp dem.
Voilà.
Loolu ban régime moo fi mës a def fii? Souvent dañ ci doon jàpp kenn, même le mariage qui a eu à Kaolack. Le mariage des homosexuels. Man am na booy boo xam ne xam naa ko ci fii la nekkoon Walfadjri, nekk monteur, ma nga bitim réew léegi. C'est-à-dire que dañ leen di téye 3 mois, après 6 mois, après ñu wutal leen génn, ñu génn dem seen yoon.
Ah bon?
Ah mais bien sûr, mais yaay, c'est que mariage góor jigéen bi amoon Kaolack, ca école, je pense Gambetta la xawma, su ma juumul, te ñu jàppoon leen. Am na ci koo xam ne monteur la woon biir Walfadjri.
Ndaxte moom loolu la.
Waaw, dañ ko jàppoon ci mariage ba, vidéo yi ku ko xool gis ko. Mais moom tey anamu ak ñeneen ña nga xam ne ña nga foon, ñu ci ëpp tey génn nañ voyager, parce que yooyu noonu, c'est-à-dire que daf doon voyage yi ñu di voyager sax. Daf doon inciter boy yi ñu ciy dugg pour mën a voyager.
Xam nga, boo nekkee ci dëkk boo xam ne dëkk bu pauvre la, je me rappelle bi ñuy gën a nekk xale. Dafa amoon benn secte, bëgguma tudd benn tur, ñu muy kii, dañu ñëwoon Sam Angasaar yi, ñi ma dëkkal fa lañ dëkk, xam nañ li may wax. Dafa ñëwoon jël ab kër loué ko. Di def ay prière, ay di organiser ay prière, secte, benn secte la quoi. Léegi boo xoolee suñu koñ ak environ bi, ñi ëppoon ñiy dem foofu noonu ba finalement ñuy fekkee prières yi, daanaka ñi gënoon pauvre la. Ndax boo ñëwee dinañ la xoolal sa doom, may la meew, may la dund. Finalement tu étais obligé d'assister à la prière pour jot ci mooy denrée yooyu noonu. Dafa xaw a nuroog lii quoi, c'est-à-dire que bu nekkee Sénégal dëkk boo xam ne dëkk bu nit ñi pauvreté am doole la, nga andi benn comme lu mel ni homosexualité, pour leeral la ne soo ci duggee xëy na mun nga jël appartement, mun nga am benn passeport boo xam ne mun ngay voyager fu la neex, mun nga sol li nga bëgg, mun nga dugg ci oto yi ba mun nga côtoyer yeneen nit ñi. Souvent yooyu mun na inciter yenn jeunes yi nga xam ne même amuñu kii bi quoi, amuñu bëgg-bëgg bi, amuñ ci plaisir, ñu dugg ci ndax moyen boobu noonu. Léegi ces gens là ñi nga xam ne dañ ci dugg ndax moyen yooyu noonu, ñooñu souvent plaisir bi ci jigéen lañ koy wutee ji, mais lii nii ci la ñuy jaar ñoom pour am les moyens de vivre.
Te loolu
Moo tax ñu doon ay bii, mais souvent les hommes ñu ci ëpp daanaka plaisir yi ngay am ci góor nga koy am.
Mais ana valeur? ana valeur yi nga xam ne
Beneen bi mooy xaar ma ñëw ci laa jëm si. Beneen bi mooy am na ci ñoo xam ne, c'est-à-dire que dañu fo ci jigéen ba jigéen defatu leen dara. Dañu fo ci jigéen, maanaam à bas âge wala seen statut bi ñu am en tant que peut-être artiste wala en tant que animateur wala nangam, tu en as abusé, da nga fo ci jigéen ba jigéen amatoo ci plaisir. Léegi da ngay explorer yeneen plaisir, yeneen plaisir yooyu ngay explorer moo lay andi fii. Da ngay dem ba si yàgg nga ne non, dañ initier partout, benn jigéen dootu la doy, nga andi ñaar, ñett, ñeent, yaay xool selon li nga bëgg. Nga dem a dem ba loolu dootu la satisfaire, nga explorer beneen façon dominance, nga di ko wuti ji ci góor wala nangam ak nangam. Forme yi dafa bari.
Mais loolu baaxul.
Non, mais li ciy dimbale nit ñi mooy déjà du ma ne sax éducation, ndax les parents wallaay ñu ngi def lu ñu mën. Déjà amul kenn kuy jur sa doom di ko bëgg a tracer muy dem ci yoon yu mel ni amul. Tey jii ñi nga gis ñuy tudd nii, c'est vrai que métti na, mais mets-toi à la place de leur famille. Mets-toi, c'est souvent parents yi dañuy def lu ñu mën, mais souvent la société mooy muté wu di bindoo noo xam ne tentation yi ci biti la nekk et que vraiment gëm daal moo la ci mën a dimbali.
Yéeme na daal, wax dëgg fa nekk Yàlla.
Gëm ma ndax Fii di xëy na di ci ñëw ci loi yi. ndax fii lépp lu loi tere wala sax diine tere ko, nit ki da koy def.
Ok, foofu laa jëm sax. C'est vrai.
Da koy def di làqatu nag, da koy def di làqatu. Am na ñoo xam ne nag làqatoog ñu gis leen duñ ko def parce que dafa am lu ñuy jiital muy ngëm.
Voilà.
Voilà, moo tax yooyu souvent yooyu la, mais c'est des phénomènes yoo xam ne lu jóge ci bitim réew la, mais quand même la société sénégalaise, soo xoolee mbir yi ni muy doxee nii, moo lay wane société bi moom parewul sax moom pour dem ci beneen phase bi.
Déedéet.
Te loolu rek doy na.
Voilà, kii projet de loi bi nga xam ni le président démb àdduna ko ci conseil des ministres, gën a maanaam yokkat li nga xam ne wala gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy peine yi, moo xam apologie koo xam ne daf koy jéem a daganal wala ngay financer lu mel ni lu jëm ci acte contre nature. Nañ jàpp ne daal que ne texte yi la mu annoncé mooy 5 ans à 10 ans, amende bi 2 millions à 10 millions de francs CFA, voilà.
Waaw, xam nga loo gis appellation la. Xam nga tey jii man maa lay wooyee Ndeya.
Et aussi les accusations sans preuve aussi, mu ngi koy wax ne peine bi 3 mois à 2 ans la, amende bi 200 000 à 500 000.
Waaw, xam nga fii loo gis appellation la. Ñun tey man maa ngi tudd Modou. Am na ñu may wooyee Modou. Am na ñu may wooyee Moustapha. Am na ñu may wooyee Mamadou.
Mamadou.
Am na ñu may wooyee Mohamed. Waaye pourtant benn nit ki rek la ñuy waxal. Xam nga yow tey am na ñu maa lay wax Ndeya. Tey boo demee xëj na sa jëkkër neneen la lay wooyee, nan la sa jëkkër di wooyee sax? Ci télé lañ nekk. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Am ñu naan nday, ñi naan ndeya.
Waaw, xam nga loolu yëpp, mais pourtant benn personne la ñuy wax. Xam nga tax ma wax la loolu noonu? Dama la bëgg a wax ne la entre criminalisation ak durcissement des peines, C'est la même chose.
Des peines.
C'est la même chose, appellation yi rek ñooy ute. Ndax quand on parle de criminalisation, bu ñu nee lii dañ ko criminaliser, nekkul ne buñ ko defee kenn dootu ko defee de. Déedéet, ndax viol ñu ngi ko criminaliser.
Te ñu ngi koy def ba
Rey nit ñu ngi ko criminaliser ak yeneen.
Vol de Bétail,
Vol de bétail ñu ngi ko criminaliser. Te pourtant chaque jour nga dégg ne nit violé na.
Sàcc na juru
Tey ci suba rek Yaa ngi dégg ñu yeewoo ak xibaar bu doy waar, ku égorger xale bu ndaw. Tu vois, xam nga kon nekkul loolu moo ko fiy dindee, mais bu ñu nee criminaliser mooy que ne nañu leen daan yoo xam ne dañ koy daan ñiy def crime. Te bu ñu la ne peine yi jëleen yóbbu, dañ ko bëgg a jël yóbbu ko 5 à 10 ans.
10 ans.
Te barki dem nga gis ñu tëj ay góor jigéen 5 ans.
5 ans.
Kon dañ leen ne am na ci ñoo xam ne mën nañ àgg ba 10 ans. Kon loolu rek mooy criminalisation, loolu kese la. Léegi nag gouvernement bu Sénégal moom, xam naa ne bi moom dañ ko bettee nit ñi. Ndax personne ne voyait venir. Ñun ñëpp dañu jàppoon ne assemblée la ñuy jaaree ji mu ñëw. Ndax boo xoolee ñi doon dal ci kaw régime bi, dañ leen doon ñi dal ci kaw régime bi dañ doon wax naan yéen a waxoon boo leen amee majorité, boo leen amee majorité, boo leen amee majorité.
Conseil des ministres.
Mais le régime a préféré jël yoon bu gën a gaaw, raccourci.
Waaw, bi mu
Jaarale ko conseil des ministres, ndax boobaa projet de loi la boo xam ne président moo ko initié, le gouvernement moo ko initié. Bu ñëwee député dañ koy voté.
Mu
Du ñàkk nag mën nañ ci andi ay amendement, mun nañ, parce que tey li nga gis tey Le Soleil bind ko affaire andi peine yeeg nangam, mun nañ ko gën a encadrer malgré li ñu jot a gisagum. Xam nañ cible bi, xam nañ cible bi. Homo, bisexuel, trans, kii beneen bi, ñi sëy ak néew yi, ñi sëy ak kii bi, Zoophobie, ni ku dee am na.
sëy ak ñan?
Yow ndeyaa réew mi yow.
C'est
Néew.
Modou Diallo.
Waaw, yooyu yëpp lañ tënk boole ko ci. Xam pour wax ne xel doomu aadama fi mën a àgg. Loolu nag bu ñu ko defee, c'est-à-dire que lu ñu mën a nangu la. Xam nga ndeya, dafa am loo xam ne il faut nit ñi ñu ciy avancer, mais quand même avec prudence. Gis nga Sénégal am na loi yoo xam ne bu ñu ko defee, du jàll. Il faut nit ñi xam ko. Ndax dañu signé ay traité yoo xam ne, ay convention internationale yoo xam ne dañ du ñu permettre ñuy def yenn loi yi. Xam nga tey soo jëlee tey nga ne dañuy criminaliser homosexualité. Nga bindee ko noo xam ne da nga ne par exemple nga ne, comme par exemple nga ne tout acte homosexuel et nangam nangam rek, parce que gis nga moo homosexuel boobu ngay dugal ci loi bi. Dafay créer problème yu bari. Xam nga dafay créer les problèmes yu bari. Ndax boobaa il faut nga définir lan mooy homosexualité.
Te est-ce que kenn mën na koo définir?
Si, waaw, moo lay dugal ci nga dugg ci kii boo xam ne impasse boo xam ne doo xam foo jëm. Ndax boobaa homosexualité ma mën naa ko définir nii, yow nga définir ko ne la keneen ak keneen ko définition yi ute ba finalement le mot dafay déranger bu nekkee ci biir texte bi.
Amul
Mi beneen bi mooy am na terme yoo xam ne boo ko utiliser def ko loi, boo ko def yóbbu assemblée ñu voté ko, bu demee conseil constitutionnel ñu invalider ko, parce que dañuy naan répondre ak tel article ci suñu constitution. Léegi nag li gën mooy voie bi régime bi trouvé. C'est vraiment génial et puis c'est ingénieux, parce que dañu fekk loo xam ne lu punir affaire bi la, muy acte contre nature. Acte contre nature moom mooy gis loo xam ne, xam nga nature bi dafa andi acte mâle ak femelle.
Femelle.
Boo xoolee nature moom loolu la andi. La production, c'est entre le mâle ak femelle bi. Boo defee leneen lu dul loolu rek, yaa ngi ci contre nature. Muy jigéen ak jigéen, góor ak góor, ainsi de suite. Léegi nag loolu moom suñu loi da ko punir déjà. Léegi nag boo ñëwee nga ne loolu ngay gën a diisal foofu nag ngay dugalee mbir mi. Te tey boo vote adopté nañ ko en conseil des ministres, soo ko yóbbu assemblée, xëy na du ñàkk ñu def ci ay amendement pour gën koo defar. Su paree boo demee ci conseil constitutionnel du ko mën a invalider. Ndax Ndax loi bu nekk ci suñu code pénal la ba pare.
Am na solo.
Moo tax voie bi mu jaar vraiment, voilà, bett nañu ñu bari. Te am na ñoo xam ne tey ñu ngi xeex, bugguñu woon sax ñu wax ko. Dina am ñoo xam ne dinañ génn ne criminaliser lañu wax. Mais ñooñu comprendre.
Merci beaucoup Modou, parce que tey suba dama dégg ñu naan non, lii baax na, mais criminaliser moom moo.
Non, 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 non.
Moo tax leeral yi am na solo.
Criminaliser mooy lii ñu def nii. Diisal daan kese la. Criminaliser mooy lu dul diisal daan. Daan na bu ñu ko diisalee, mun nañ bañ a utiliser le mot criminalisation nangam ak nangam, mais dalay leer ne ku fi def acte contre nature, yow góor ak góor nga taxaw fi ci mbedd mi fóonante que nangam ngeen mën a tëdd.
Wala ki koy daganal.
Wala ki koy promouvoir.
Voilà.
Par exemple tey nga gis tey, comme par exemple tey li Ibou Fall def, loolu mooy dagana. Ibou Fall loolu la def tey. Ibou Fall mi taxaw naan waaw na ku nekk nañ la bàyyi sa sexualité, loolu mooy da ngay daganal. Ibou Fall dañ ko waroon jàpp, dañ ko waroon woo, dañ ko waroon woo. Yow munoo nekk Suñu constitution nanguwu ko. Suñu diine yi nanguwuñu ko. Yow nga taxaw ci plateau télé, tu parles avec des gens, tu dis que ne ku nekk dañ la war a bàyyi.
Wala ñuy def vidéo di ko.
Waaw, parce que yow peut-être am na loo xam ne yaa ngi koy def te kenn nanguwu ko. Nga bëgg jàpp ne yow comme ni ñu la ko bàyyi mu nekk sa vie, nga ne noo keneen lu mu def na nekk vie. Non, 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 on vit en communauté. Vivre en communauté dafa am ay chartes yoo xam ne moom lay laaj, mooy suñu texte yi ñu andi.
Voilà.
Texte yi nag, loo ci def pour heurter sa compatriote wala sa nangam, loolu c'est puni par la loi.
Effectivement.
Voilà, ndax tey jii ñoom mën nañ leen toppaale attentat à la pudeur. Mais les gens sont choqués, nit ñi dañoo choqués lu ci ëpp.
Dëgg la de.
Parce que tu mënu woon imaginer ñu agsi 2026 ñu naan la diw ku góor kii daf nee na man diw sama jabar la ku góor.
Sama Jabar la.
Kii naan la diw sama jëkkër la ku góor.
Kii naan Diw day mbaraan.
Waaw, kii naan man góor bi maa doon mbaraan góor gi ak, mais c'est incroyable, c'est incroyable. Moo tax nag voilà, ñu ngi féliciter encore le président Diomaye, di féliciter le gouvernement du Sénégal ci courage bi ñu am ba jël ko.
Surtout.
Ndax lii
Gendarmerie Keur Massar.
ñi leen conseillé wala ñoom ñi am initiative, ñi fi nekkoon ëpp ñii ëpp ñu leen xam-xam de.
Déedéet.
Ñi leen doon conseillé juridiquement ñoo bokk ci école yi ñu génnee. Pourquoi ñi ñëw def ko te ñi leen nanguwuñ ko woon def? Moo lay wan ne volonté politique bi la. Kon jàpp nañu ne c'est une très bonne chose ñu def ko, malgré nag taxul nit ñi ba ko, nit ñi dañ ko ne di ko def, di ko làq di làq.
Mais ku def rek ñu kii la ñu jàpp.
Waaye ku def Bu ñu leen nee kiitamtee, ñëpp xam ne yow mi moom nangam bi
Ndax Tiwaawoon on dirait que ki ñu jàppoon après mujj nañ koo jàpp. Voilà, jàpp nañ ko.
Tijjiwaat nañ tamit beneen front.
Beneen front, voilà.
Exploré nañ téléphone am, def nañ perquisition, fekk ci këram ay lubrifiant ak yeneen yu kenn xamul.
Gis nañ yeneen. Yeneen yoo xam.
Moom tamit ña ngay topp ñam du ko doon seqal.
Ñam Doon seqal.
Bu ñu ko defee noonu, ñoom ñëpp a connecté. Gis nga les homosexuels là, ñoom ñëpp a lié, même réseau yi la, ñoom ñëpp a connecté. Kii di am réseau fii, mu am interconnexion ak réseau bële, mu am interconnexion ak réseau bële, ñu am ay parrain, am ay nangam. C'est Bu ñu commencé démanteler rek, incha Allahu rabbi, buñ dinañ ci àgg foo xam ne dinañ leen affaiblir bu baax a baax, et que boobaa nag buñ fi néewee doole rek, xëy na yeneen jeunes yi topp, génération yi topp ci ginnaaw dinañ ci mucc, ndax buñ gisul ñu leen parrainé wala ñu leen ci wan yoon yi ñu ko war a jaare, après dinañ ko bàyyi.
Réseau bu yaatu la. Incha Allah. Am na solo, voilà, am na solo bu baax a baax, Modou Diouf. Ñu daal di jàll nag suñu beneen actualité, dikk nag ci limogeage Bassirou Kébé fële nga xam ne moom mooy SNHLM. Gis nañ ne jur na la nga xam ne moom mooy coow, ku nekk rek di ci yàbbi, di xam ne daal que ne mbir mi est-ce que nekkul politique moom moo ci daal di rax, ndax Bassirou Kébé ka nga xam ne moo ko remplacé muy Pape Abdourahmane Dabo, voilà, moo ko wuutu ca boobile bërëb. Modou, am ñu jàpp ne prise bi nga xam ni maanaam daal prise de parole bi nga xam ni moom Bassirou Kébé moom la yor, surtout ces temps-ci, moom la ñu jàpp ne daal looloo waral ñu wàccee ko. Jàpp nañ ne wàccee politique la. Est-ce que réellement même gis-gis nga amee?
Waaw, c'est que il faut Que sujet bi, il faut nga Explorer ko ci facette yu bari.
Coow li bëri na. Defaraat ko.
Mën ngaa di politique effectivement, parce que su fekkee da nga dañu jàpp ne sortie bi mujj yi moo tax ñu dàq ko, mu nga jàpp ne c'est politique. Beneen bi, man nag d'accord ma ñiy indi thèse que dafa bëgg a renforcer Diomaye président, ndax kii jël place su Bassirou Kébé PCA AIBD la woon. Voilà, moom lañ fa dindi, andi fa Aziz. Aziz bi nga xam ne ci Déthié Fall la nekkoon. Bi Déthié Fall demee ànd ñoom Barthélémy Dias, moom Aziz mu ne non, day des biir Pastef, parce que loolu moo gën a logique. Aziz la ñu jox léegi PCA AIBD.
AIBD.
Kon nekkul ne dañoo jëlee nit ci biti dugal ko, c'est-à-dire que dañu def gymnastique. Léegi nag Bassirou la ñu éjecté. Mun nañ jàpp ne politique. Dama bëgg ñëw ci aspect politique bi ba pare. Xam nga, bu nekkee ne dañuy ñëw ci aspect politique bi, pour man dama gëm ne nit kenn waru ko dàq ndax ay position politique. Loolu laa gëm, loolu sama intime conviction la. Pour man, nit bu ñu lay dàq rek, dafa war a fekk mu nekk défaut de résultat wala faute dans la gestion. Mais ay avis politique waruñ cee dàq kenn, ndax l'État, ça va au-delà des politiques. Moo tax man thèse boobu dinaa ko teg, mais du ma ko téye trop, ndax dama jàpp ne moom président Diomaye, bi mu toogee def déclaration ci message à la nation, mu ne dafa bëgg a jël recul ci politique. Kon jàpp naa ne warul am motif politique bu muy évoquer pour dàq X, Y wala Z, ndax moom nee na dafay jël recul ci politique. Kon moom Bassirou, bu waxee ci parti politique, mu am benn doctrine boo xam ne moom la ñu arrivé au pouvoir, Am na droit wu di ko fàttali. Muy benn. Beneen bi li nga xam ne xamuñu ko, mooy lan moo tax ñu dàq ko. Ñu ñëpp dañuy njort par rapport ak sortie yi mujjee def.
Voilà, parce que mais gisuñu benn SNHLM.
Exactement. Léegi dama jàpp ne foofu laay ñëwee. Léegi bu fekkee ne, xam nga man def nañ fi émission fi ñu toog nii. Bi Diomaye waxee ne maanaam kenn du ko du fléchir ci li mu nekk, ndax juboo la bëgg nangam. Xam nga ci guddi gi dama suivre moom Bassirou mu def benn intervention, mu ne ñun waxuñu juboo, justice la ñu wax.
Effectivement, pour les
Bi ñu toogee fii dama ne la erreur de communication la def. Ba gis naa sax gars yi commencé woon di ma ci attaque ci kii bi, commentaire yooyu noonu, parce que dama jàpp ne kilifa kenn du ko défier ci terrain, ci mbedd. Loolu sama gëm-gëm la, ndax xamul tax ndeyaa. Tey Diomaye, c'est le président de la République. Demain bu Ousmane Sonko nekkee président de la République, te patriote yi bari moom lañ bëgg, bu jëfee décision boo xam ne ñoom ànduñu ci, est-ce que ñoom dañoo war a conseiller DG ñu jëf comme ni kii di, comme ni ñuy jëfee ni vis-à-vis de Diomaye? Ndax li may wax nii, man bëgguma ñu yem ci ñu dem au-delà des personnes laa bëgg a def quoi. Ñu bañ a jël Diomaye andi, jënd al Sonko andi. L'institution présidentielle institution la. Li tax ci événement mars yi bi ñu jàppee Ousmane Sonko, man ma soulagé woon sama conscience ba ne sax xëj na lu gën la. Dama bëggoon ëllëg moom buy ñëw di diriger, mu fekk fi institution bi, ndax le président de la République, c'est une personne. Soo dindee institution bi rek, yéen ñi ñëpp a yam. Kon l'institution là moom mooy sacraliser ba nga xam ne mooy tax nit ñi buy jàll nit ñi taxaw, bu jugee nit ñi toog wala nangam ak nangam ak nangam. Loolu institution bi kese la, mais du nit ki. Ndax tey jii nii Macky Sall tey bu doon jàll fii, kenn du baare tali bi.
C'est vrai de.
Bu ñëwoon fii di dugg, kenn du jug.
Dañuy xaar mu ñëw nuyu ñu.
Parce que institution bi génn na ci moom. Tu vois un peu. Kon jàpp naa ne loolu lu ñu war a préserver la ñëpp. Moo tax ma jàpp ne que muy DG, que muy ministre, que muy kenn, d'accord ma man nga am propos yooyu yëkkati di ko jëmale vis-à-vis du président ak loo mën a défendre.
Ok, léegi ñu dindi casquette président bi, ñëw ci Diomaye. Diomaye, coalition Diomaye président. Gis nañu sànq yaa ngi doon wax ci wàllu dàq bi, gis nañu Aïda Mbodj dañ koo dindi ci fa nga xam ne fa lañ ko tegoon, teg ki nga xam mooy Mimi Touré. Et pourtant le Diomaye moo waxoon ni que ni moom dafay dindi, maanaam lépp loo laalee politique daf koy daal di bàyyi. Kon suñu gisee ni moom Bassirou Kébé la nga xam ne moom la mujjee am fan yi di wax ne ñun poste tiitalu ñu yooyu la, parce que jamono ji li ñëpp gis mooy que muut ba mott la ki nga xam ne moom.
Waaw, da nga maa dagg, dama doon andi point yu bari, après nga dagg.
Voilà, parce que fi nga bëgg a kiiwee.
Non, damay xam dama la njëkk a andi aspect politique bi.
Voilà.
Dama njëkk a andi aspect politique bi. Ma andil la aspect institutionnel bi. Dama ne la foo laa doon ñëw, fa laa nekkoon nii. Bu nekkee da nga nekk ab directeur ci ab gouvernement.
Gouvernement.
Soo demee ba gis ne gouvernement bi li muy def d'accord ci, da ngay démissionner, nga bu mel comme ni nga bëgg a mel, di waxee comme ni nga bëgg a waxee. Yaa ngi dégg? Mais bu nekkee da nga nekk ci kilifteefu nit, da ngay tënku ak charte ya na muy doxee. Loolu laa bëggoon wax en fait. Yow mii, soo toogee nga andi sa jànq, nga employé ko ci kër gi, ngay am nooy doxalee yow sa diggante ak sa borom kër, ni nga koy taajalee sa añ ak yooyu yëpp. Jànq bi di la wan ne d'accord ma ci, da nga koy naan da ngay dem ma wut keneen. Est-ce que ma dama andi aspect politique booba, dama ne la nit waruñ koo dàq ndax ay position politique, mais façon bi nga koy waxee vis-à-vis du président mën nañ cee dàq nit. Il faut que ce soit très clair, le président de la République reste le président de la République.
Mais su dee promesse yi nga xam ne ñoom ñoo.
Du problème mu promesse. Bu nekkee promesse yi Diomaye daf ko mënta tenir, kon Pastef nañu génn ci régime bi. C'est que il faut
ñu ñoo ko yóbbu au pouvoir.
Waaw kay, kon da ngay boo jàppee ne lii yow la. Boo jàppee ne lii yow la, da nga cay def la nga war a def, mais am na noo xam ne mënoo ko waxee ci penc mi. Loolu laay wax man, samay position démb mënul changer par rapport ak yu tey, ndax xamul ndax dama ne la, bu fekkoon tey Ousmane Sonko moo nekk président de la République. Xam nga fi ñu toll nii mënaguñoo xam parce que Sonko nekkagul président. Bés bu nekkee président de la République, nit ñi danañ xam ne am na loo xam ne mën na ko, am na loo xam ne mënu ko. Bu boobaa su fekkee yow da nga d'accordul ak moom ci décision yi muy jël, yow nga nekk DG, est-ce que nit ñi dinañ nangu Ñuy waxee ak moom yenn wax yi? Loolu nag laa posé comme ki interrogation. Xëy na loolu yàlla na am ci kanam ndax nit ñi gis li may wax nii.
Je pense que bu defee comme la nga xam ne.
Un président, c'est-à-dire un président, tu prends des décisions. Les décisions que tu prends là, ak allah kulli al du am unanimité. Mais yow, ñun suñu njaboot gi ñu jur, ndeyaa dañuy natt mbir mi ci suñu bopp. Suñu doom yi ñuy jur, suñu jabar yi nga xam ne ñun ñoo leen yor, yilif leen. Mais da ngay def dara, digle dara, duñ ko def.
Mais Modou.
Dina xaar rek, xaar rek. Est-ce que dafay tax nga dàq leen? Bëgguma ñu jàpp ne, xam nga, antécédent wu Diomaye, Sonko, juboo nañu ci lii, jubóoñu ci lii, yooyu mooy andi problème yi nii. Gis nga, bu fekkoon problème yooyu amul ci ginnaaw, tey Diomaye bu jëlee décision bi, kenn du ko contesté. Bassirou, ñëpp seede nañu ne c'est un travailleur.
Voilà, foofu laa
Effectivement, xaar ma ñëw. Pourtant wax naa, tontu naa la ba pare di.
Mais daa am lu ma bëggoon a yo dool.
Ñëw ko, maa ngi ñëw.
Voilà, yaa nga ñi fi nekk bañ ñëwee dañ ne kat dañoo bëgg a liggéey ngir Sénégal mën a maanaam yegg foo xam ne daal macha Allah la ñuy wax. Léegi boo amee liggéeykat, dëgg la, président Diomaye am na droit tabb kii, dindi ko, tabbat keneen, am na fa, am na droit wam. Mais suñu gisee koo xam ne liggéeykat la, koo xam ne gisuñu benn agent SNHLM génn di kaas ne moom moo yore salaire wala dara, kon kooku li soo ko dàqee rek, automatiquement nit ñi dañ naan: mais attends, kii lan la def bañ dàq ko? Day jox polémique bi. Bu doon koo xam ne peut-être yaa ngi naan kii kat lañ ko jox doxalu ko, kon bu ko dàqee dañ naan alhamdulilah sax la ñu wax, ndax kuy liggéey lañ soxla. Voilà, jamono ji Sénégal kuy liggéey la soxla. La tax mu dàq ko nag, comme ni nga ko waxee, xamuñu ko, mais liggéeykat bi mu doon.
C'est-à-dire foofu laa commencé pour yow, dama ne la ay conviction politique am warul tax ñu dàq ko. Après ma ne la nit pour ñu dàq la, da ngay def faute de gestion wala nga am ay scandale yu ñu la éclaboussé, ñu dàq la. Pourtant foofu laa commencé ak yow, mais moom tudd luñ ko dara loo xam ne ci mauvaise gestion la. Kon dañuy jàpp ne ak témoignage bi liggéeykat la. Léegi nag su ma nee liggéeykat la ba pare, dama la andil nag li tax ñu dàq ko. Man foofu laa jëm si. Xam nga, xamoo ko, xaw ma ko. Mais dañuy def ay hypothèse. Man ne la bu nekkee politique la, Diomaye waru koo dàq, ndax Diomaye moom ay débat politique waratu koo intéressé, ndax moom moo ne reculé na ci. Est-ce que comprendre nga ma lay wax? Après ma ne la, bu fekkee ne nag ton bi muy utiliser la ci li muy waxee, mën nañ ko comprendre. Xam ndax comprendre li c'est boo may Léegi parce que moom ton bi muy utiliser laa ne la kilifa kenn du ko yedd ci mbedd, ndax institution président de la République kenn du ko fragiliser.
Comprendre naa. Yàgg nga kaa
Xam nga lu tax? Tey Abdou Mbow député, su taxawee sàlloo Diomaye, da lay métti wala du la métti?
Waaw.
Daf lay métti. Waaw, léegi pourquoi Abdou Mbow moom bu ko defee mu métti la, mais ku nekk biir Pastef moom bu ko defee du la métti? Parce que nga jàpp ne ki nekk biir Pastef moom mooy wax dëgg. Foofu laa bëgg ñu ñëw en fait. C'est-à-dire que Diomaye, c'est le président de la République du Sénégal. Yow bu nekkee da nga nekk un DG, ñu am un mandat de 2024 à 2029.
5 ans.
Nga gis yoon ni muy doxalee. Yow nga am yenn position yi, mais pourtant, pourtant et pourtant, la dernière sortie de Yacine Fall, ministre de la Justice, bi mu defoon ak ñoom Abbas ak consort, xaw ma sax fan lañ ko defee woon, j'ai vu les images, dafa ne dinañ def justice. Waaw, léegi te ministre la ci sous régime Diomaye. Mandat bi 5 ans la, nañu xaar ba xam li ñuy wax dinañ ko def wala duñ ko def. Fan yëpp gisoo homosexualité mu am manifestation ba, mais danañ leen ne loi, projet de loi bi ñu adopté en conseil des ministres démb.
Démb,
Mais nekkul ne démb lañ ko togg tàng yekk ko, lu ñu doon yekk kii la.
Ñu doon togg.
Est-ce que amul processus buy daw ci suuf? Loolu bu amee, yow nga nekk DG, dama ne soit li ngay dox da nga koy dox ci suuf, amuloo droit di ko régler ci kaw. Loolu laa gëm, ndax dangaa am kilifa, sa kilifa am kilifa, kilifa googu am kilifa.
Am kilifa.
Yow DG nga, da nga am kilifteef muy le ministre. Le ministre bi nga am moo am kilifa muy le premier ministre, le premier ministre am kilifa muy le président de la République. Et débat ma lay wax. Bu fekkee da nga toog nga am nooy waxee yow en tant que DG, mais tu affaiblis l'institution présidentielle. Man loolu rek laa wax. Kon dama jàpp ne war nañoo mën a wax li ñuy wax, mais du ñu défier l'autorité. Autorité nag, heure boo ko défier, force autorité dal sa kaw. Loolu laa bëgg. Léegi nag moom c'est un travailleur. Def nañ ko ak la dame bi nekkoon présidence.
Salimata.
Man même position bi laa ci mën a am. Man du ma même position yi lay am. Def nañ ko ko tey, def nañ ko ko moom.
Ak ki sant Mbuub, j'ai oublié son nom. Am na keneen.
Waaw. Ëllëg mën nañ leen joxaat yeneen responsabilité yu gën a kawe, mais il faut que ñu retenir une leçon, mooy gis nga en politique wala boo nekkee ci formation bu mel ni gouvernement.
Dafa am lu ñuy wooyee solidarité. Même boo d'accordul ci prise de décision yi, da ngay essayer di ko layal, nga bañ a di wane ne man maay guerrier bi, man maa sañ a wax lu kenn sañu ta wax, man poste tiitalu ma nangam. Bu la poste tiitalu, da nga koy démissionner, nga dem taxaw fi nga taxaw. Mais mënoo téye poste bi ba pare bëgg a dox comme ni nga bëgg a doxee. Loolu àndul ak nguur. Li may wax ne nag ay principe la, du nekk may sama bëgg-bëgg bopp. Dama la bëgg a wax mbir mi ni muy doxee, te loolu lañ fi yàgg gis. Léegi nag am na loo xam ne avancé la. Pastef, ils sont très critiques par rapport ak ñoom seen gestion. C'est très bien. Gis nga leen Assemblée nationale entre Guy Marius Sagna, Ayib Daffé ak vice président bi, nu mu tuddati, Ismaïla Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo.
Ça, c'est très bien. Nga di ko gis tey ci gouvernement, c'est très bien. Mais dafa am foo xam ne fa lay yem, foo xam ne fa lay yem. Dañuy war a garder, ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy tey jii. Mais Pastef rego ñaata talent ñoo fa nekk? Vous pensez que ne ñi ñu nommé nii ñëpp dañ fiy nekk ba mandat bi jeex? Mais y en a qui vont partir, ñeneen dugg, parce que loolu mooy gestion. Man damay ñaan Yàlla, wallaay, sama souhait bi gën a mag mooy président Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal. Xëy na boobaa ci la nit ñi di comprendre yu bari, xam ne mbir mi du mbiru personne.
Voilà.
Ndax quand tu es destiné à diriger, ñu fal la, da ngay jël ay décisions. Décision boo jël dina am ñu ko contesté. Décision boo jël dina am ñu contesté. Des fois tu prends des décisions yoo xam ne tu les prends malgré yow. Wallaay, c'est que nit ñi, il faut ñu xam, bu ñu xamoon mbir mi muy doxee.
Bii de décision impopulaire.
Gis nga Macky Sall, Macky Sall, je te dis, Macky Sall. Man ànduma ak Macky Sall. Il arrivé mu jël ay décisions yoo xam ne da koy jël, mais du ko bëgg, parce que tu es président, tu es le président de la République, il y a des choses qui s'imposent que tu dois régler et que il faut que tu prends la décision. Yooyu nag yu mel nii ci la bokk. Tu les prends, mais tu n'es pas content, mais quand même il faut nga jël ko, parce que mooy la décision qui s'impose.
Voilà.
Moo tax buñ àggee foofu rek. Te buñ ci àggee ba Ousmane Sonko de Yàlla nekk président de la République du Sénégal, bu ko nekkee, nit ñi dinañ ko xëñ na sama wax ji dinañ ko internet dina ko téye ba booba xam ne dañuy fekk, xam dañuy fekk Yàlla ñu fekk ak jàmm, ñun ñëpp ak ñi ñuy seetaan.
Salaam, incha Allah.
Buñ ci àggee dinañ ne Modou lii la doon wax. Dina jël ay décisions yoo xam ne ça va pas plaire à certains, mais da koy jël parce que c'est des décisions qui s'imposent. Mais bu ko jëlee, warul tax nit ñi di waxee vis-à-vis de moom comme nit ñuy waxee yenn yi. Voilà, man loolu rek laa ci bëggoon wax ñëpp. Léegi nag, voilà, andil naa la ñetti fois. Nee naa la su fekkee da ko dàq ndax politique, waru ko cee dàq, ndax ay position politique waruñu cee dàq kenn. Mais bu fekkee dañ ko dàq ndax ton bi muy utiliser vis-à-vis de l'institution, mun nañ ko ko nangul. Mais quand même, troisième bi mooy bu fekkee ne voilà, inefficacité la wala nangam, gëwma ko, ndax seede yi ñu seede ci moom ak ni ñu ko gisee sur le terrain, nuruwul ku inefficace, mu ngi liggéey. Te nag dañoo war a privilégier liggéey boobu noonu. Mais quand même peut-être leçon la bu ñuy joxe et que voilà, moom am na ay raison, moom président. Mais quand même il faut que mu nekk wa Pastef gépp ñu tirer ci ay leçons, ñu xam ne président bi ñu yore, nga toogoon nag moom di naan, di lekk caaw wala naan mu ataaya, terewu ko nekk président. Dafa am loo xam ne fa laay daane la yow, muy anecdote bu ma leen jël ci Macky Sall. Xam nga Macky Sall am na yoo xam ne erreur yu bari da ko commettre. Te bu fekkee Diomaye ci loolu la taxaw tamit, erreur la. Dama koy wax, bu nekkee ci loolu la taxaw, erreur la. Macky Sall dafa ñëw, PDS dafa nekk au pouvoir. Daanaka amul benn contact ak autorité yi. PDS la nekkoon de.
PDS.
Waaye maanaam jotewul ci affaire yi. Ba ni ko Farba Senghor di introduire, ba bi muy ñëw nekk seen biir, bi mu ñëwee ne mu nekk booyu Idrissa Seck. Yaa ngi dégg, mu nekk booyu Idrissa, parce que boobu Idrissa Seck moo nekkoon l'homme fort du PDS. Day ñëw bureau Idi, ne dafa bëgg gis Idi, ñu ne ko toogal xaar, mu toog xaar ba doyal. Finalement Idi ne ko noonu, nee na ko mu dem, mënu ma ko recevoir, mu dem yoonam. Macky boobu nekk fi DG, nekk fi ministre des mines ak nangam, nekk fi premier, nekk fi ministre de l'intérieur, dem fi nekk fi premier ministre, dem assemblée.
Assemblée.
Ñu dàq ko, mu nekk mu ñu génnee ko, Sénégalais yi fal ko, def ko président. Mu bëgg a won ñi maasal ñi ko yeboon, ñi mu bëgg leen wan ne man maay président. Mu génnee jaaseem nag, ku ko ne sa bët bi suufa nga ci, mu gor. Ku ko ne sa bët bi suufa nga ci, gor. Di bëgg a wane ne man maay président, da ngeen maa war a jox cër. Après gis nga fi mu mujj. Bu fekkee Diomaye loolu moo ko animé, erreur la. Ndax tey ñi nga xam ne da nga doon ànd ak ñoom, di toogandoo ak ñoom, tey nga nekk le président de la République. Te dama gis Mayaba Mbaye mu def témoignage mel noonu, mu ne heure bu ko nuyu woon da koy wax grand, xam nga grand wala tonton. Nee na bii mu nuyu ko, waxu ko loolu, parce que peut-être bu dafay bëgg jàpp ne président de la République. Bu nekkee ci loolu nekk, erreur la. Ndax tu es le président de la République, loolu ñëpp xam nañ ko. Warul, jarul ngay wane ne Comme li ñu naan, le tigre n'a pas besoin de montrer sa tigritude. Yow jarul ngay fëgg sa nan maay président bi, les gens savent que yaay président bi.
Président.
Kon moom hauteur boobu la war a am ba bu mu jël jaasi di jàpp ne moom mooy président bu ko wan nit ñi. Waaye ñi nga xam ne ñoom la doon àndal dañoo war a xam ne kii léegi président de la République la.
Voilà.
Bu ñu ko defee rek, ñu trouver équilibre bi, comme ça ku nekk xam fi ngay yem sa place.
Ñu jàll
mën a doxal projet bi, parce que loolu moo ëpp solo ay que diw la wala diw la wala diw la.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou. Mu nekkoon rek ci mbiru Bassirou Kébé ak limogeage bi nga xam ni juróon na polémique wala jur na polémique, autant pour moi, actuellement ci réseaux sociaux yi, parce que di ko nekk rek di ci yàbbi ak itamit di wane la nga xam ne rek moom mooy sa mer bu futtu. Ñu dikk nag ci yëkkati malanu kiirlaayu Farba Ngom. Ginnaaw rek bañ ko yëkkatee nag, moom Farba, ginnaaw bañ ko yëkkati, demoon na ci Assemblée nationale ngir teewee la nga xam ni rek moom mooy loolu li. Waaye nag la gën a marqué nit ñi mooy que moom Farba, ba mu taxawee di jël li nga xam moom mooy kàddu, dafa daal di indaale ab kaamil alxuraan di waat que ne daal trésor public xaalis mosu faa jóge di dem ci ay compte personnel am, ndax moom la muy dundee mooy salaire bi nga xam ne mi ngi koy am ci député ak itam ci maire bi ak itam ci loyer yi nga xam ne voilà da ko cay daal di am. Ca gàttal daal, moom Farba, la tax ñu indi ko Assemblée nationale mooy ñaari téléphones yi pour mu layoo ko fële ca justice. Farba mu taxawee ci kanamu askan wi, dafa ñëw ci mbirub 125 milliards yi. Askan wi nag nee nañ ko du lii moo taxoon nga ñëw Assemblée nationale.
Ah mais bien sûr, loolu kay lu leer la, loolu ñëpp gis nañ ko. Farba dañ ko woo ci guy gi mu nekk ci Dakar ga, c'est-à-dire, ah mais bien sûr, c'est-à-dire Farba moom, xam nga da nga ñëw ñu ne la lii nga bafa loolu yëpp def nekk ca leneen. Bon, mais quand même man quand même am na loo xam ne voilà nangul naa ko mooy courage bi mu am ba ñëw taxaw wax. Xëy na nag soxla woon na ko, parce que prison moom boo fa nekkee doo am kàddu. Soxla woon nañu am canal bu officiel boo xam ne dina ci mën a taxaw wax ñëpp dégg ko.
surtout assemblée
Il en avait besoin, def na ko, saisir na occasion bi tamit, jàllale na message am. Mais message bi mu jàllale baaxut, parce que comme ni ma la wax, fa nga commencé, dañu la ñëw laaj la guy gi, nga ñëw ci Dakar gi. Parce que Farba moom xam na sax ne dafa commettre délit. Xam na ko.
Xam na ko.
Bien sûr, ñëpp c'est que xam nga yor téléphone prison, souvent souvent gars yi heure bu ñu defee fuy génnee ay téléphone, gars yi dañuy dugal téléphone. Xam nag par quel moyen la ñuy dugalee téléphone bi ci biir prison yi, mais daanaka gars yi dañuy yor téléphone quoi.
Yéeme na de.
Da ngay gis ni nekk prison yi ay woo, da lay woo, di la woo, di la woo. Kon foofu nekk lu bees, mais moom problème bi mooy contenu bi mu jox téléphone yi, foofu la problème bi nekk. Nga nekk biir prison mën a transférer ay centaines et des centaines de millions, alors que yow affaire xaalis lay toppee yow, maanaam affaire vir, mais c'est pas possible. C'est-à-dire que c'est yow dañ laa toppee ngir sàcc, nga nekk ci prison bi sàcc. Tu imagines?
Ouais.
Ñu toppee la ngir viol, nga nekk ci biir prison bi di violer.
Violé.
C'est-à-dire que yow da nga def ay transactions yu suspect ba yóbbu la kaso. Nga dugg kaso wut téléphone di continuer def ay transactions yu suspect.
Transaction.
Muy benn problème. Beneen bi, des documents yoo xam ne yow waroo ko am, man waruma ko am, keneen waru ko am, moom mu yor ko ci téléphone am. Li ci gën a garaaw mooy documents yi nga yore, yow kooku yéen a bokk li ngeen di toppee.
Même dossier.
Yéen nga xam ne duñ leen sax tëjuñ leen ci benn prison ngir bañ ngeen di waxtaan, dañ leen a tëj séparément pour yow bu ñu la convoqué laaj la ëllëg, ñu convoqué laaj la, mun leen def confrontation. Yow heure bu ñu convoqué kii laaj ko, procès verbal bi yëpp nga yor ko sa téléphone. Yow ba xëyee di wuy ji di nga xam kii lu mu tontu, yow mën nga ñëw collaborer say tontu. Mais loolu problème la.
Ngeen duroo li ngeen
Loolu tricherie la bu nekkoon en examen. Muy benn.
De.
Beneen bi, ngay discuter ak ay nit à travers le monde extérieur. Mais quand même ñi nekk prison dañuy discuter ak le monde extérieur, mais le contenu des discussions, xam nga, le contenu des discussions dévoilé guñ ko ba léegi, parce que Farba topp mënu guñ ko topp. Boo xoolee moom mi ngi koy wax sax, nee na procédure bi tijji nañ ko bu yàgg, jarul nangam, dañoo violer sax peut-être loi bi. Mais boo xoolee déglu nañ ko. Déglootu ko, mais kenn topp ko dara.
Waaw, dañ ko
Boo xoolee bi ñu ko njëkkee convoqué, tu te rappelles? Dafa génn ñu ne procureur Retenir benn charge.
amul benn charge.
Waaw, parce que procureur bu retenir woon charge dafay violer la loi.
Waaw, ndax man la.
Léegi nag yëkkati nañ malaanu kiirlaay ba pare. Léegi nag procureur bu ko waatee dina ko notifier les charges.
Avocat yi nag jamono jooju ñu naan xoolal mi ngi nii deful dara, procureur amul wet jàppee ñu ay dof.
Tu vois, non? Kon Farba moom dafa ñëw ba assemblée te setalul boppam. Bu toogoon sax bañ a wax, xëy na dina am ñoo xam ne dinañ dutee. Léegi nag ci li mu wax mooy génne nag ab kaamil waat. Man de, pour man Sénégal fi ñu toll nii, boo tegaloon 10 kaamil waat nii taxul ñu gëm la.
Kaamil la téye de.
Déedéet, ni gis nga sortie bi procureur def, andiwul benn kaamil. Procureur.
Wax nga dëgg de.
Sortie bi téyewul benn kaamil pour waat, te pourtant convaincre na Sénégalais yu bari. Ñëwal nga wax ce qui se passe. Farba, li ñu koy laaj mooy: lu tax Tahirou Sarr viré ko xaalis bi? Moom mu ñëw taxaw waat ne Trésor musuma viréel xaalis. D'accord nañu, loolu koy jarul waat, ñun xam nañ ko. Moom ni ñu ko xamee, ñun xam nañ ne Trésor viréel ko benn xaalis. Trésor dafa viréel xaalis Tahirou Sarr, Tahirou Sarr viréel ko. Léegi lan moo tax Tahirou Sarr viréel ko?
Kon li mu waat noonu wax na dëgg, waaye laaj ñu ko lool.
Waaw, jarul waat loolu laaj. Yow xam nga ne yow ndeya, yow mi tamit di suivre actualité, yow xam nga ne Trésor virelul Farba dara.
Yaakaar naa ko de, ndax dénkuñu ko leer dara.
Waaw, virelul Farba dara. Léegi ñu taxaw di waat ne man Trésor virelu ma dara. Dëgg la, jarul waat.
Jarul waat.
Mais li mu waroon wax mooy dafa waroon waat ba xam Tahirou viréel la ko wala virel ko. Foofu la mbir mi di nekk. Léegi nag Tahirou viréel na ko xaalis. Léegi lu tax Tahirou viréel ko xaalis? Loolu mooy question bi. Man nag dafa am lu sa xel, lu ma sama xel jox, te yàgg naa la ko wax.
Waaw.
Nee naa la Tahirou dafay jënd ay bor.
Waaw, créance.
Bor yoo xam ne mën na nekk yi jamonoy Abdou Diouf la, yi jamonoy Ablaye Wade la, seeni borom daw na ñoo daw a daw a daw ba sonn, mënuñ cee jot. Boo demee seeti Tahirou, da ngay ñëw, day jënd bor bi. Waaye bor bi bu nekkee 10 milliards, Tahirou da koy jëndee ñaar, ñett ba ñeent ba juróom, solo loolu di déggoo. Tahirou daal dina jënd bor bi.
Waaye.
Léegi Tahirou bu jëndee bor bi, est-ce que nekkul ne dafay woo Farba ne ko am naa fi créance, waxal président mu fay ñu ko? Farba ko comme moom li bi ko Macky Sall bëggee nommé, daf ko ne bu ma nommé naa fexe su ma la bëggee dégg dégg la, su ma la bëggee gis gis la. Farba taal otom dem kër président Macky. Bu demee ci président ne ko: ah mais président, suñu créance su Tahirou bii nii, débloqué ko nangam ak nangam. Macky xool ne ko d'accord, nañ ko débloqué. Léegi bu Macky demee woo Ablaye Daouda wala Amadou Ba, selon ministre des finances bu fi nekk, ne ko fayal Tahirou créance bii nii.
Créance.
Ñu jël 10 milliards fay Tahirou. Léegi Tahirou bu joxee Farba, Farba la jox wala Macky la jox?
Farba.
C'est une chaîne na jox na Macky, jox na Farba. Mais ku la wax ne Macky tamit laaju ci lu mu ci war a am, lu mu ciy am.
Ci Yàlla.
Gars yi ay mafia lañu. Man loolu la ma sama xel jox, loolu la mbir yi gën a nuru que nanga, parce que bu nekkee da ngay xool justificatif bi war a tax Farba Tahirou viré ko xaalis bu toll noonu, doo ko gis. Nañu brandir ay travaux, ñu ne dafa Ndax société yooyu sax Farba teg di fi encaissé xaalis bi, c'est des sociétés fictives.
Transaction. Effectivement.
Dem nañu seen adresse yi, gisuñu dara. Kon mbir mi loolu la gën a nuru. Farba mooy bu Tahirou jëndee créance, Farba mooy dem wax ak président wala mooy wax ak ministre des finances pour ñu débloquer xaalis bi.
Facilitateur.
Président bu fexee noonu ne nañ ko débloqué, ministre des finances wut fu mu ko débloqué, 10 milliards bu ñu ko versé ci compte Tahirou, Tahirou da leen jox seen commission. Loolu noonu yoon da koo dàq.
Waaye léegi la moo tax kon ñu libéré kii, maanaam instant yi nii.
Waaw.
Mbir boobu
Xam nga ne foofu noonu nag, ba fa ñëwee da ngay dugg ci beneen débat.
Dossier bi.
Te xool, da ngay dugg ci beneen débat. Gis nga ndeyaa, l'État a ses réalités. Gis nga, l'État a ses réalités de. Wallaay, gis nga, mën nga di trouver l'équilibre, di jëf ngir intérêt askan wi. Waaye def li tax ñuy wax ay secret état, parce que état des fois day jëf loo xam ne kenn du ko comprendre, nit ñi mënul dugg seen entendement, parce que du ñu xam lu tax mu def lii. Loolu nag mooy secret yi nga xam ne moom lañ denc ci biir état.
Yéeme na de.
Des fois nga yëg dara def nii, des fois nga doo comprendre. Léegi nag justice moo mën a leeral lu tax mu bàyyi Tahirou. Loolu justice moo ko mën a leeral.
Justice kese ko mën a.
Justice kese moo ko mën a leeral. Te justice boobu noonu, juge bi yor dossier bi moom lañ koy. Léegi nag bàyyi bi du bàyyi bu définitif. Def na nañ ko bàyyi bu dem toog këram, parce que am na ay garantie. Xëy na dinañ dem procès. Ñi ngi xaar nag mbir mi leer, ñu ngi koy xaar. Ndax aussi bu fekkee ne ñun yi ñu wax yëpp ay supposition la, bu fekkee ne les choses wala les faits sont pas avérés, mais nañ leen wax, nañ leen jox seen non-lieu, ñu dem toog.
Jox tàkk de.
Voilà, loolu kese la. Mais quand même, voilà, des fois justice day jël décision yoo xam ne kenn du ko comprendre. Kenn du ko comprendre. Voilà, moo tax. Mais jàpp naa ne daal Farba li mu def ci téléphone yi moo xam na ko. Comme benn bi da ko dugal ci potu meew, dugal ko beneen ba agent pénitentiaire moo ko dugalal. Agent pénitentiaire bi anamu ma nga ca kaso ba.
Ba effectivement.
Kon xam nga ne mbir léegi nag mu des nag ñu éplucher kii bi, téléphone yi.
Mais aussi Mais li ma jaaxal mooy déclaration yu wuute yi nga xam ne am na ci mbir mi, parce que ñi doon wax ne Farba mi ngi waaj a faatu, Farba su nalawee as di ab diir mën na cee jaare bañ a yeewuwaat.
xam nag lan la doon nas moom Farba.
Farba li, Farba li, mais Farba bu ñu gis keroog moom sax nee na alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, deewaguma léegi, te loolu ci loxo Yàlla la nekk. Kon cela veut dire que ne fañ accentué woon pour ñu libérer Farba, malheureusement loolu moom jamono ji moom si échoué nañ ko.
Waaw, c'est le prix de la prise de parole. Jël parole bi mu jël Assemblée nationale, Am na loo xam ne daf ko waroon sacrifier pour loolu mën a am. Mënoon na opter toog na mu toogee woon, ñu ne dafa feebar, mënul wax.
Voilà.
Ñu continuer ci seen communication ko dafa feebar, dafa feebar, dafa feebar, dafa feebar. Wala mu ñëw ñu gis ko, seen argument de combat bële naax saay, kenn dootu ko waxati. Il a préféré ñëw wax ak perdre argument bi, ndax xam nga tax muy perdre argument bële ne maanaam téléphone yi mu yoroon di ci wax ay heure ba dem ba ci échanger ay vidéo yoo xam ne ay vidéo yu obscène la, loolu ku feebar moom xam nga talu ko.
Waaw, ndax ministre bi wax na ko.
Waaw, ku feebar moom taloo di envoyé yenn vidéo yi moom. Kon xëy na waaw, xëy na kon dañoo jàpp ne dafa argument de défense boobu ñu doon yëkkati amatul njëriñ.
Kon boobu la perdre
Finalement ñu bàyyi ko mu ñëw taxaw nag wax li, mais ba mu ñëwee di wax, mënoon na wax lu am njëriñ en fait. Man foofu laa ko doon xaar quoi. Mais bi ñu nee Farba demande bind na président Assemblée nationale que dafa bëgg ñëw défendre boppam. Dama ne c'est une très bonne chose ñu dégg enfin Farba mu wax. Waaye Farba mu ñëwee dafa waxul li ñu soxla, daf ko waxul. Ñun dafa mel ni ñun dañoo nekk sax en avance ci Farba, ndax ñun affaire bi évolué na ba ñu xam ne société yeeg adresse yi mu ko joxoon baaxul.
Baaxul, effectivement.
Ñëpp xam nañ ko. Dem nañu ba xam ne moom Farba mii nii, xaalis bi nii ak nii ak nii ak nii la jaar. Dem nañu ba xam ne moom Farba mii pare woon na pour cautionner nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon moom bu ñëwee dafa waroon utiliser tribune bi nii pour joxe un message clair. Nga xam ne Farba bu jógee ci tribune bi rek, ñun ñëpp dinañ commencer am doute naan mais tiens, Farba lii est-ce que moo ko def, est-ce que? Waaye boo ñëwee taxaw naan samay immeuble, samay luyaas, nangam nag, alors que tu es en détention. Voilà, kon vraiment day kii moo tax léegi nag perdre nañu benn argument de défense, mooy feebar. Kenn sañu dafay taxaw ne fa dafa feebar bay waaj a dee, kenn sañu koo wax.
kenn taxaw
Léegi lan mooy doon seen argument de défense de 125 milliards à deux téléphones, et que alors que ñaari procédures yu bokkul la.
Yu bokkul.
Déjà procédure 125 milliards yi, procureur bind na juge bi pour opposer wu.
Instant bi ñu ngi xaar
Voilà, ñu am nañ 3 xaw ma 2 mois pour addu.
Ba xam dina ci.
Non, opposé wu na ba pare. Bind na ko, formulé nañ ko ba déposé ko. Ñu ngi yaakaar naa cour bi am na 3 mois pour addu. Bu génne, mën na génn désavouer le procureur wala mu génn topp procureur ci réquisitoire am. Mais quand même beneen procédure bi ñu tijji, quand même c'est des faits yoo xam ne nit mënu ko lay.
Voilà.
Ndax moom mi ndeyu mbi liggéey reconnaître na ko.
Am na solo bu baax a baax, Modou. Xam naa dañuy njëkkanteel ba léegi rek ak temps bi, daal di jàll directement ci procureur mi nga xam ne yaa ngi ko doon tudd sànq, Ibrahima Ndoye. Def na point de presse, àdduna wax na ci génn àddina Abdoulaye Ba, étudiant bi nga xam ne rumeur yi dañ doon génn ne dañ koo daal di dóor ba mu faatu, dañ koo def lii ba mu faatu. Moom procureur nag, ba mu jàkkaarloog askan wi, dafa xamle que ne daal moom Abdoulaye Ba dafa chuté ci quatrième étage daal di jógee daal di daan. Te vidéo yi actuellement mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Mu nekk daal loo xam ni jamono ji ku nekkee ci yàbbi, ndax ñi ngi naan kat régime bu ñëw am benn étudiant boo xam daf ci daal di faatu, mais kii li ko faat bokk na ci lakk-lakk bi nga xam ni tal nañ ko ci chambre à côté. Kan moo ko tal nag? Procureur nee na ñu ngi ubbi ab enquête ngir xam exactement mbir moom mi leen naka la daal di demee. Fas yéene wuñ daal bàyyi mbir mi daal di jàll et que fas yéene wuñ tamit protéger kenn koo xam ni moo xam ci force de l'ordre yi, moo xam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi.
Waaw, procureur Ndoye ñu ngi koy féliciter ci sorteem bi.
Voilà.
Xam nga yaa boo xoolee, man yàgg naa la wax parquet nañuy communiquer.
Waaw, yàgg nga ko.
Yàgg naa la ko wax.
Man kay pourtant nag ba procureur wootee ci laa ne pourtant Modou li yàgg na koo sàkku.
Ñuy communiquer, gis nga parquet. Dañuy am ay argument yu dëgër, dañoo war di wax. Dañuy organiser dossiers yi am ni yëpp, parquet nay communiquer. Buñ xam nga bii c'est bien. Communiquer na. Boo xoolee wàcce na tension bi. Dossier yi yeneen yi am nii dañoo war di communiquer. Pourquoi ñu war a bàyyi parquet di toog ba nga xam ne des fois mu am na yu bari yu jiixi jaaxa rek ñu soog a génn? Xam nga procureur Ndoye dans ci ay propos mi ngi wax ne suñu classe gi nga xam ne ay médecins la ñu tey, suba ñu nekk ay inspecteur, gannaaw suba ñu nekk ay leneen, ñooñu ñooy polluer le débat. Mais il faut pas laisser ces gens là ñuy polluer le débat. Li ñu koy arrêté mooy yéen ngeen di wax. Wax naa la ko fi ba tàyyi. Kon suñu gisee mu génn wax, ñu gis effet mi def, mënuñu lu dul di applaudir. Léegi nag la mort de Abdoulaye Ba, ñu ngi koy jaalewaat encore mbokk. Maa ngi gis gouvernement bi dem nañ fa, Marie Rose ak ñibi. Voilà, nga gis ne vraiment lu ñëpp di naqarlu la, mais dafa am ñoo xam ne dañ ci bëgg a profité pour atteindre le régime. Daf ci am, te ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ci seen bi ñu nekkee ci nguur étudiant dee na. Gis nga Thierno Alassane Sall mii nii ñuy nekk di kaas di bi mu nekkee ministre de l'énergie, on a tué l'étudiant Bassirou Faye am en 2014. Abdou Mbow mi nekk fii di dërëre di ka bi ñu rey Bassirou Faye mu ngi ci nguur gi. Bi ñu rey Fallou Sène mu ngi ci nguur gi. Abdou Mbow nag, dama bëgg nit ñi, sénégalais yi, ñu xam ne voilà quelqu'un koo xam ne ci état rek la mus di dund, moom andilul dara état.
Mbow.
Bi Macky Sall di dem, Macky Sall mu sa àndal, bi Macky Sall di dem primature, bi muy nekk ministre de l'intérieur, ci la ànd ak Macky ba fu ba jamono bii nii. C'est-à-dire que ndomba tànk bu Macky Sall jël ci nguur mu, Abdou Mbow mu ngi ci wetam. Te mënu laa wax ne lii laa defal réew mi.
Bi Macky moo.
Pour wax ne la defalul dara réew mi, bi ñu xamee ne seen nguur leen mu daanu, moom Abdou Mbow dafa porter projet de loi pour ñoom parlementaires yi ñu leen di fay ba ñuy faatu. Bu ko defee nga xam ne moom indemnité yi, moom ñi ci ëppale ci lay bokk, ndax moom mi ngi ci yàgg naa quatrième législature am. Kon kooku moom boppam rek lay xool, ay waxam amul dara lu ciy jëmale réew mi kanam. Musul defal dara Sénégal et que Sénégal defal na ko lu nekk. Tey Abdou Mbow bu yoratul institution ci kii bi, amul fu muy liggéey, nee na journaliste la, amul benn rédaction bu koy jël, ndax leer na ma ne mënul def reportage bu baax. Li waxante dëgg donc, nee na journaliste la. Ñun ñi ngi taskatu këru taskatu xibaar yi, man leer na ma ne amul benn rédacteur en chef wala benn directeur d'information bu yónni Abdou Mbow en reportage, te nee na journaliste la. Yow ku mel noonu buy wax, da ngay xam ne kii li muy wax amul benn njëriñ ci askan wi, ay mbiru boppam rek lay wax. Ñoom li ñu seen pexe yépp mooy ni ñuy defaatee baax ci nguur gi. Loolu lu ma bëggoon dugal la, laajoo ma ko, dama ko ab Assane Mesere nga laaj ma lii, ma dem fa li dafa li ma waroon kii la. Kon genre nit ñooñu amul lu ñuy amul seen wax, jarut nit ñi sax di ci taxaw.
Di ci taxaw.
Ndax defaluñu dara réew mi, te li réew mi defal na leen lépp, lépp lu ñu am. Mosuñ ñëw liggéey ci privé, privé mënul am liggéey ci benn société. Seen liggéey bi njëkk am ci nguur la ba biñ mujjee am ci nguur la. Amuluñ njëriñ askan wi. Bu amuloon njëriñ askan wi, tu peux pas être un homme politique, def carrière plus de 20 ans en politique te mënoo am base politique. Mooy yow ña nga dëkk sa dëkk sax amuloo leen njëriñ.
Say Thiès.
Abdou Mbow, quartier bu mu dëkk, bu ñu doon xëccoo fal chef de quartier, bu fa bu dekkee bu demee candidat ñu gagné ko.
Nag Modou, nag nag nag.
Ndeya li may wax dama ko xam, man du ma wax ay waxi caaxaan nii de, billaay du ma wax ay waxi caaxaan. Amulul njëriñ koñ ba mu dëkk, demal nga laajte. Moo Oustaz Souleymane Diaw ñoo bokk koñ, laaj ko. Bu ñëwee nga laaj ko.
Xaritam la.
Amulul njëriñ seen waa koñ. Yow amuloo njëriñ sa waa koñ, ñooy amalee njëriñ askan njëriñ askan wi njëriñ.
Dëkkal ci procureur.
Ñooñu il faut nit ñi identifier leen, tegee leen ne le xam ne ñooñu moom ay ovni lañ, ay objet non identifié lañu, dañ leen bàyyi ñuy dem noonu rek, amul problème. Beneen bi mooy la sortie du procureur, c'est très bien. Bi mu génnee, calmé na wax yi, andi na lu leer. Léegi ñëpp xam nañ circonstances yi. Léegi nag moom bàyyi na benn bunt, nee na dafay enquête. Li mu am ci enquête la wax. Bu ñu demee ba pare nag, ku nekk mën ngaa wax li nga bëgg a wax. Waaye boo xoolee ba mu waxee ba léegi, gisoo nit ku ko génn nangam. Ma xëccaat Malick Thiandoum andi. Xam nga Malick tamit moom. Dañ ne peut-être rek Malick moom moo gën a garaaw sax médecin bi def, médecin légiste bi. Malick moom wax na ci xol buñ xar, bopp buñ toj, ay dóor.
Kii bàyyi sat bi sere.
Non, non, c'est que ndeya il faut nga xam réew mi te ñun dañu bëgg dañoo infiltrer. Xaw ma est-ce que amul ay nit ñu extra, nit ñuy infiltrer, xamuñu ñu ñaan la. C'est tu vois des gens yoo xam ne haine bu ñu am envers Ousmane Sonko tax na ba ñoom, c'est-à-dire que duñ sax réfléchir. Yow, ñun ñëpp gis nañu autopsie. Mais après, qu'est-ce qu'on s'est dit? Dañu taxaw ñu xool fan la enquête bi jëm. Yow nga mën a ñëw taxaw ci télévision, nga ne dañ koo dóor, damm faar bi, xotti xol bi, toj bopp bi. Non mais c'est pas possible. Te yow nga ne da nga war a wax de, tu te réclames de journaliste en fait, malgré nekkuloo journaliste. Kon tu imagines noonu léegi nag procureur ba mu waxee ba léegi amul keneen koo dégg mu génn.
Nee na rumeur yi ñoo ko yóbbaale.
Mais Kon léegi fan la ñuy vérifier source?
Malick Thiandoum.
Xam nga tey boo demee rapport d'autopsie, doo médecin. Mën nga jël rapport bi, nga dem nga laajte qu'est-ce que ça veut dire, ndax juriste yi ni ñu amee langage, noonu la médecin yi amee langage.
C'est vrai.
Mooy boo ko xamul, bul ci aventuré wu. Da ngay dem nga laaj ñi xam ñu wax la. Mais quand même nga aventuré ba xabaabal ci ba procureur waxee nga ne waa ay rumeur yu ñu dégg la. Ba journaliste warul basé wu ci ay rumeur, journaliste ci ay fait lay basé wu.
Ak tamit benn kuréel ak yelleef doomu aadama moom tamit gën a retiré ay propos am ne kat battu à mort la
Parce que procureur caaxaanul, ku ci wax loo war a wax rek, yoon mi ngi nii. C'est-à-dire que un journaliste, tu te bases pas sur des rumeurs, tu te bases sur des faits. Bu fekkoon rumeur rek ci les journalistes yi di basé wu, mais kon chaque jour ñu bind loo toj àdduna. Mais un journaliste, tu entends la rumeur, xoolal, tu vas chercher les faits. Soo amee les faits nag ba am source yu fiable, nga bind wala nga wax. Mais yooyu tant que amuloo ko, da nga ciy war a reeree laax. Tu t'aventures wax lu nekk, après nga ñëw naan ay rumeur, mais sa bopp ngay décrédibiliser. En tout cas daal, man partisan wu ñii naan parquet dañuy communiquer la. Te lii Ndoye def, procureur Ndoye def nii, Dañ ko war a def ci chaque dossier wala ñu koy def chaque 3 mois wala nangam, il faut ñu koy def.
Ñu koy def.
Parce que heure bu ñu waxee dinañ dimbale Sénégalais yu bari, ndax léegi manipulation bi dafa bari tellement, voilà mooy. Léegi nag xale
Mais décortiquer pour communiqué procureur bi nag, Abdou Nguer, ba ñu woolu, ba ñu autosaisir ba jamono ji ndiki ëllëg.
Mooy les aventuriers. Pourtant loolu ay wax, xam nga suba lañ koy jugé flagrant délit.
Voilà.
Parce que dañuy yow jàngoo déjà. Xaaral ma ndeya, xaaral ma ñëw. Yow jàngoo, dugal nañu daara nga daw. Ñu dugal la école nga bañ, jàngoo. Yow ñun, man mii di wax ak yow, ba may am 6, 7 at ba fi ma toll nii maa ngi jàng. Te pourtant am na loo xam ne xaw ma ko. Yow ñu tëj la benn atu kaso, nga ne moo jàng nga ci ba mun a mokk ba mokkal. Xam nga loolu mooy yëpp Sénégalais yi dañu wax dëgg dong. Yow benn atu kaso lañ la tëj, nga ne ca prison ba jàng nga ci ba mokkal ba war a mën a ñëw génn di interpréter ay
Français.
Avis médical. Te yow musuñ laa génnee jox la texte nga lire ko.
Ak procureur français yi mu kii.
C'est que da ngay aventure yow, da ngay aventure, loolu mooy aventure en fait.
Yéeme na.
Da ngay ñëw ay nit ñoo xam ne ñemewuñ wax liñ la bëgg, liñ bëgg a wax, ñu jox la ko yow nga di ko wax. Xam nga dama la waxoon fii ne la li nangu loo woyoon, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Nee na boo yaroo, yeewu woo, alalu borom barke nga, dañ lay jëriñoo, doo jëriñ sa bopp. Te moom dafa mel ni loolu moo ko daal. Mun naa yaru mais yeewu, il n'est pas intelligent. Léegi boo intelligent wul nag, alalu borom barke nga, dañ lay jëriñoo, doo jëriñ sa bopp. Loolu moo ko nar a dal fi mu toll nii. Ñun ñi nga xam ne sax mën nañu lire, jàng nañu, mën nañu lire, mais ñun am na tey jii am na terme yoo xam ne bu ñu ko utiliser ñun mënuñu ko comprendre. Dama ne la que ce soit en droit wala en médecine, dafa am, dañoo am seen vocabulaire.
Voilà.
Dafa am mot yoo xam ne ñoom rek ñoo koy utiliser, kenn du ko utiliser.
Procureur Keroog wax na ko sax, am na benn mot bu mu utilisé boo
Ils se comprennent. Yow da ngay ñëw defal un médecin mu defal la ordonnance, man damay taxaw du ma mën a lire benn garab ci ordonnance bi, mais boo ko joxee pharmacien day jël dem di andi rek, dem di andi rek. Tu vois, non, parce que ils ont leur langage. Yow nga nekk une personne extérieure, yow xamoo ci dara, jàngoo li si lem doon wax, jàngoo mbind mu commencé ni jëm nii, jàngoo mbind mu commencé jëm nii, mooy jàngoo arabe, jàngoo français, mais yow tu prends les risques, lu ñëw nga bëgg ci wax sa xalaat ba te bi da nga ci extrapolé ba xaabaabal ci ba mun la andi ci problème mel nii.
Yéeme na de, ñu xaar ba xam.
Procureur li mu wax c'est très clair. Étudiants yi nga gis ñu génn yëpp di wax, dañuy waxantu rek, waxi Malick Thiam lañ topp, rumeur yi lañ topp rek. Procureur, il se base sur des faits. Déggoo nee na la Ablaye Ba neuf personnes la nekkaloon ci chambre bi, kan moo ko xamoon? Da mos a génn ku ko wax, moom moo ko wax. Ci biir nit ñi ñooñu déglu nañu leen. Ñoom ñu ne policiers yi mënuñu woon sax agsi ci chambre bi ndax chambre 47 xaw ma 80 xaw ma la 85 bi.
Te ñoom 83 lañ
Film bi moo ah maanaam il faut nga jaar te mënoo franc, maanaam policiers yi nekkuñu en contact ak kii bi.
Contact ak
Loolu kan moo ko jox avant procureur di ko wax?
Kenn.
Te pourtant procureur nee na la li médecin légiste bi wax dëgg la, mais moom dafa am information yoo xam ne médecin bi amu ko. Xam nga médecin bi bu tijjee corps bi, li mu mën a wax mooy défaut yi lay gis: bopp bi toj na, côte bi damm na, fell na fii, fell na, loolu lay wax, lésion nanga yooyu lay joxe. Mais procureur bi nga xam ne dafa yor enquête bi, déglu nit ñi gauche droite, wax ak policier, wax ak ku nekk, kooku mën na expliquer li médecin bi gis. Mais yow amoo information yi noonu, ñu ne la bopp toj na rek nga ne dañ koo dóor, parce que bopp toj na fekk mën naa mbëkkal bopp, mën naa def nangam, mën naa def nangam, mën naa def nangam. Moo tax man bi ma yëgee deewu xale bi, man li ma njëkk a intéressé mooy il est mort par balle, waaw wala déet. Soo xoolee jour bi ñu njëkkee wax yow ma jigéen nii. La laa leen wax fii ci suuf, dama ne la policiers yi souvent duñ, maanaam ci violence duñ ci mënuñ cee dóor nit dóor bu ko rey. Waxuma la ko fii, dóor bu la rey subit dañ la dóor nag. Policiers dañuy dóor, dañuy exagérer. Wax naa ko, nee naa la moto, wax naa la, nee naa la moto yooyu nga ñu jël di ko sànni, jaaduwul.
Procureur Dina ko enquête.
wax na ko. Yaa ngi dégg, jël lacrymogène di ko dóor nit à bout portant. Bi mu ko dóoree kii am kii bi, ki yoroon kii bi moo njëkk a dem ci moom, maanaam ki ko doon encadré ci kii bi. Kooku moo njëkk a dem ne ko li ngay def ni lan la. Ñi ngi gis image yi, parce que da ko dóor boobu bu portant, heureusement mu jàll. Policier bi mu àndal moo ko njëkk a attaqué parce que xam ne li mu def jaaduwul.
Ne loolu du yoon.
Ñun loolu dañ koy gis, yooyu ay bavure la, dañ ko war a régler. Te li Bamba Cissé def, maa ngi ko ciy félicité. Gis nga, sol tenue warul tax nga am droit de répression ci kaw nit ñi. Tu es appelé à maintenir l'ordre. Fexeel ba maintenir l'ordre. Maintenir l'ordre yomb na. Étudiant boo xam ne da nga ñëw ak di dem jëm si moom, fekk mu yor saagam di ñibbi seen kër, kooku waroo koo dóor.
Kooku moom sa Bàyyi ko mu dem.
Kooku xeexul. Mais nga téye di dóor di weex, yooyu jaaduwul, wax nañ ko. Mais dama ne la, biñ ñëwee fii ci suba si, yow Ndeya, ñu ne xale bi dee na, lan laa leen wax? Def leen ndànk. Waaye lu wax man leen policier.
Ci affrontement dinañ la dóor, mais mënuñ laa dóor dóor boo xam ne da lay rey. Nit lu ko rey yombut. Pourtant loolu laa leen wax. Yow nga def solidarité de corps comme étudiante nga woon, yow ma jigéen ngeen ne non daf ko def. Man leen ah defe man loolu parce que position bu laa njëkk am. Ndax man tout le temps damay interroger wu. Parce que bi ñu nee dóor nañ ko am dee, dama ne bi ñu nee du bal rek, man dama déjà ça m'a soulagé. Man ci laa commencé di andi présomption d'innocence ci kii bi. Man leen nañ def nànk na ban dóor lañ ko mën a dóor ba mu dee. Après gis nga bi procureur ñëwee.
Voilà, ak
effectivement da doon sauté, rëcc dal ci tali bi finalement. Loolu la Yàlla xam na. Yàlla souvent nag, voilà, c'est vrai que dee boo gis xëy na am na yoo xam ne ndogalu borom ma nga ca, mais suñu borom ma ko, voilà. Ñu ngi koy masoo encore njabootam di ko jaale. Xam nga xale la boo xam ne boo xam nga médecine ci faculté yi gën a jur kii jur, comment ça s'appelle, jur yaakaar ci la bokk. Ndax tey jii nii, voilà, nekkul ñëpp lañ fay yóbbu.
Non, non, non.
Te njàng mi métti na, mais xale boo xam ne mi ngi ko dem 2 ans d'odontologie, war a génn, war a nekk dentiste wala leneen, xam nga ko tey vraiment lu métti la.
2 ans,
Ku mu nekkoon da lay métti. Mais quand même Lii soulagé famille fi mu toll nii mooy ñu andi justice.
mais bon.
Gis nañ def nañu kii Kopar Express, am nañ plus de 40 millions, c'est bien. Malgré loolu doyul pour soulager famille, mais nañu situer responsabilité yi, ku ci nekk la nga ca war a def nga def ko. Amul benn dee bu ñuy souhaité, mais deem bii nii Yàlla na nekk dee boo xam ne dina jur njëriñ pour ëllëg pour Sénégal.
Amiin, incha Allah.
Yàlla bu nekk dee bu nax saay, ndaxte mun nañ ci jël décision yoo xam ne étudiant fii lay jaaree dootul deewati ci manifestation.
Am na solo.
Te pour man loolu na moo ëpp solo, te nit ñi ñu bàyyi di profito ci malaru ñenn ñi pour di corriger seeni compte personnel, loolu baaxul, nañ ko bàyyi.
Am na solo. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi neexoon na trop, macha Allah. Mu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Waaw Ndeya, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Di wax ne wax ji c'est vrai que bari na, nekkul lépp lu ñu wax mooy dëgg. Xëy na mën nañu wax di juum, mais lépp lu ci baax nañu jàmm ne suñu borom moo ñu ko tëbb ñu wax ko. Lu ci dëng rek ñun ñoo matul moo tax ñu waxee noonu. Mais quand même réew mi il faut rek, comme li ma koy fu lay daaneel tout le temps, il faut ñu koy waxtaanee te ñu koy waxtaan avec de manière posée.
De manière posée.
Waaw, ñu bañ a jël émotion bi trop, ndax émotion ci lu mu dugg rek da lay def loolu loo xam ne souvent doo ko kii.
Dëgg la.
Moo tax souvent diine sax da lay wax ne boo meree tëjul nga jàpp julli ñaari rakk nga dal nga soog a wax, parce que moment bi ngay mer li ngay wax yëpp daanaka bal lay doon, du baax.
Voilà.
Kon jàpp nañu ne nañu gën a dal, yi fi am bari na. Tey Bassirou Kébé la, suba dina doon keneen, ndax changement yooyu fépp la nekk, mais quand même bu mu nekk règlement de compte, loolu moo ci ëpp solo quoi. Nañu jël réew mi ñu teg ko au-dessus. Bu kenn wane de man guerrier laa maay wax wax ji, waaye bu kenn tamit jëf ne lii kenn du ma ko wax ndax man maay nangam, yooyu bu ñu ci duggee rek dañuy dugg ci ay considération personne, te loolu jëmale ñu fenn. Kon maa lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel di ñu seetaan, di leen jox daje suba Jomet ak ñoom Bambi Souleymane Diaw ak Didi ak Baye Assane Mesere.
Suba Jomet, Inch'Allah,
Mais man ak yow dinañ ñëwaat jeudi prochain incha Allah.
Inch'Allah.
Di jox gars yi aussi mardi chronique bi. Mardi nag gars yi nee nañ ma naa ko déplacé ndax Moustapha Diop day def chronique te dañoo bëgg a seetaan Moustapha seetaan ma. Dinaa ci wax ak sooy bu gis naa commentaire yi. Comme ça ñu trouver beneen créneau, mais loolu rek la woon. Bon, ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant.
Merci beaucoup Modou, am na solo bu baax a baax. Cant ak ngërëm daal dina lay ñeel, di jaajëfal ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di leen jaajëfal bu baax a baax, moo xam ñi nekk biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Jaajëfal tamit waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo ak Cheikhouna ak toute l'équipe de Solution TV, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ndiki suba ak jàmm seen émission Jomet. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.